Gis nañ li nga xam ne loolu la Guy Marius Sagna wax, Ousmane Sonko mooy plan A ba Z. À chaque fois loolu la ñu nekk di wax.
Waaw, ñoom ex parti Pastef bi nga xam ne tas nañ ko administrativement, te nguur gi fi nekk wax ko def ko, xëy na ñoom loolu Khalifa. Ndax Ousmane Sonko dana doon candidat? Man dama naan su fekkente ne sukkandiku nañ ci ay faits yu jàll, dama naan est-ce que waa Pastef, régime bii ñu jàkkaar lool, pare nañ pour bàyyi Ousmane Sonko mu bokk? Dama naan déedéet. Ndax dama naan luñ ci góobe gar ko xëy na, ndax bu ñu gisee nga ñëw barricade kër nit ci loo xam ne amul benn décision de justice bu koy justifier, ci jaay doole la jalgati googu. Khalifa, ki koy def te yore nguur mën naa def beneen jalgati, mën naa def beneen jalgati, mën naa def beneen jalgati. Kon il est temps que waa Pastef ñu vigilant. Vigilant bi nag mooy ndax dañoo nekk ci bataille psychologique ak régime bi, ba tax ñu naan amuñu plan B, ndax bu ñu teelee wax seen plan B ñu galgal leen, wala bu ñu ko xamee est-ce que dinañ ci am ànd ak ñu ci ànd. Dégg nañ docteur Diallo Diop nekk kenn ci seeni kàngam, am na lu mu ci waxoon. Kon kooku noppi na pour moom war nañu am plan B. Kon Khalifa, li ci kanam rawuli bët, ndax Guy Marius Sagna tournéem bii nii dañ koo yónni wala déet, wala am na lu muy doxi am déet, wala am na communication bu mu ci ju bu muy defee am déet. Loolu yépp il est temps que ñu xaar ci kanam tuuti. Cartographie électorale bi dina gën a leer bu ñu eggee ci dépôt candidature yi.
Voilà Cheikh, comme ni ñuy waxee à chaque fois di imposer li nga xamante ne moom mooy plan B waa Pastef, est-ce que nekkul dañ leen a bëgg a suuxal moo tax ñu def loolu?
Non, xam nga tey waa Pastef, ñoom gis nga lu ñuy wax dëgër bopp bu baaxul. Comme que téye nañu kër. Nañ préparer seen plan B. Parce que bu nu fekkee kee damm kële damm, nu jël plan B bi dugal ko. Loolu mooy, mais bu nu toog ne ko Ousmane Sonko mooy plan B ba Z, loolu du loolu, c'est-à-dire ñoom ñi ànd ak ñoom neexul dégg si ki nopp quoi. Donc ñoom ñoo plan B moo gën ñu taxaw naan amuñu plan B wala amuñu benn plan A, benn plan la nam.
Voilà Mansour, comme ni nga ko gars yi waxee rek, est-ce que bu ñu wutee plan B du yàq foire li nga xamante ne moom mooy seen plan bi ñu tegal ñoom waa Pastef?
Non, xam nga ci biir même proposition plan B yi, am na ci loo xam ne ay manigance la, dëgguwul. Li Guy Marius Sagna wax moom laa mos di wax fii laa taxaw ma ne leen ñi nekk ci biir Pastef di jéem a proposer plan B, dañ ko wax ci kaw ni man may plan B7. Kon ñu xam ne ñoom du ñu Pastef. Pastef Ousmane Sonko la. Mais question bi mooy pourquoi ñuy émettre mot plan B te Ousmane Sonko il est toujours éligible, mun na nekk candidat ci élection yi, moom mun na nekk candidat ci élection yi. À plus forte raison yóbbu nañu rappel. Def nañu appel ci li ñu dissoudre seen parti. Te ci lañu demandé gouvernement bi na xool bépp parti bu normalu comme ni mu joxañe Pastef, mu dissoudre bépp parti ak association bu normalul. Mu taxaw gàntal ci bépp mouvement bu amul récépissé nga bañ a dem ci élection. Am na ñuy dem ci ay élection ci ay bannière telle coalition. Est-ce que coalition boobu noonu, au nom de la coalition lu ñu bind demande au ministère de l'Intérieur pour am jàppandalu mën a participer ci élection? Et pourtant ñooñu ñu ngi tiitaroo am ak bannière pour dem ba di ko jox ay nit ñu dem ci élection. Pourquoi Ousmane Sonko du doon candidat? Am réew bu am démocratie, mënoo bokk ci élection présidentielle 2019 am résultat yi ngi ci am. Entre temps ci doxalinu politique ak ay xeexoo ñu bëgg la xañaat sa sañ-sañu doon candidat. Xanaa lenn. Ousmane Sonko bu détourné woon alalu jàmbur, alalu Sénégal, comme li ñu sàcc alalu Sénégal ci Covid 19 bi, bu détourné woon comme gars yi détourné ci Covid 19 bi, Ousmane Sonko bu participer woon ci luy daaneel nguur, bu participer woon ci loo xamante ni bi dafay offenser état directement, kon ñu ni am na lu ñu koy toppee lu tax mënut a nekk candidat. Mais gars yi, Ousmane Sonko meeting ba muy defoon Kër Massar ëpp na un an. Répondre ci appel politique bi mu nekk un. Ousmane Sonko, sama gars yi, Sénégal ñu tuumal ko sàcc téléphone. Est-ce que ça va? Yéen mën ngeen gëm man tey bu nit ñëwoon ni ma Ousmane Sonko dafa sàcc téléphone? Non, nit dama ñëw ni ma Cheikh Aya mi daa sàcc téléphone, mais man la waxoo dëgg.
Léegi ci loi la ñuy wax di ba tey. Ñu ni Sénégal dafa am benn kuréel bu ñu taxawal bu tudd xawma CDN te Awa Ndiaye jiite woon ko. Muy bi lay protéger données personnelles. Waaw, léegi ki ñu fekk buntu këram, stationné fa 2 fan di ko filmer ko photo. Moom lan la ko droit waajalal ci mu am ko comme dëgg ci kay ki koy filmer ko photo te amul avalam? Kon foofu yoon nekku fa. Kon daal loolu moom yoon du ko toppatoo. Léegi comme xañ nañ ko yoonam ci côté boobu noonu, tuumal ko sàccum téléphone. Mais ana fu dossier bi tollu gum? Sàccum téléphone luñ ci téye nit mu nekk grève de la faim plus de 30 jours, frais ñeentewul kenn. Ma ne xamul dëgg xalifa. Réew mi nañ ko doxal ci démocratie. Boo matalee dem. Ousmane Sonko mënut a fexe ba daaneel nguuru Macky Sall te jeexul. Mais politicien la. Day dugg ci géew bi ak ci caaye gaa yi ci di bu Macky Sall dee dem, man maa koy remplacer ci élection laa koy gagné, comme ni Macky defoon Abdoulaye Wade ku mën na def. Mais loolu homme politique bu nekk moom da ngay jaay sa puissance, wane doole pëndal. Mais Sonko dafa mën a daaneel nguuru Macky Sall? Mënul nekk.
Malgré discours yi ñuy wax dafa violent yépp.
Non, mënut a daaneel nguur. Mais comme nappante politique la, foog mu imposer boppam ni bu Macky Sall jeexalee mandaawam, man maa koy remplacer.
Xanaa nappante boobu moo ñu yóbboon ci 2012 ki taxawoon ni bu ab président Abdoulaye Wade naree nangam, xëy na ñu.
Waxin la.
Waxin la.
Aminata Touré nee na Macky Sall boo fàttali ko sa 2011 muy 2022 muy 2023 Ousmane Sonko. Discours politique aajuwul topp nit. Et puis xam nga ba ñu toogee fii nii. C'est tët wolof daal moo doy waar. Nekkati daal ko tukki ñu reer sa ginnaaw. Bu ñu toogee fii di promouvoir candidature Amadou Ba. Ay ñoom Mame Boye Diao jóge ne ñu teg seen pièce théâtrale bii ñu nekk Sénégal ci wàllu politique bi ci biir Benno Bokk Yaakaar. Waa PS jóge fee naan jox nañu Macky Sall carte blanche, AFP noonu, ñii di xëccu fii, ñii di fippu fii, parce que billaay Ousmane Sonko fi nekkul. Bu fi Sonko nekkoon, Amadou Ba du xàppi ak candidature am bii ñu ko imposé waa Sénégal. Lii fulla bi nag mooy ñu laaj lu tax Sonko nekk ci kaso ba léegi, parce que ak génnam bokk na ci li nourrir démocratie bu Sénégal. Waaye duñ ko génnee fii neex penc mi jax.
Mais démocratie Sénégal
Mais
Non, démocratie Sénégal dundul.
Dundul parce que xamul Xam nga tey dama ndax dundul tey.
Mais Cheikh.
Lu ma si wax dama si kenn ak moom tey gis nga Sonko. Moom mooy Pastef, Sonko moom mooy opposition.
Opposition, bien sûr.
Donc gis nga tey oto. Boo teggee batterie bi, oto bi du daw.
Du daw de.
Sonko mooy batterie opposition bi.
Oto bi li muy tooy tooy du daw.
Waaw.
Du mën a bouger fu mu nekk.
Kon mooy oxygène bi El Hadj doon wax.
Boobu wax boobu moo ñëwaat rek.
Ah.
Oxygène.
Dëgg la de.
Moo
Te xam nga problème bi mooy que ni gis nga ñiy nekk fii dañuy wax taxaw ci média yi di wax bu leen xuppee nu daw, te Sonko boo ko doon xupp du daw. Sonko boo ko xoolee di nga xam fa nga xamee ni Sonko am na fi mooy ba ñuy toj otom bougé wul rafet. Te gis nga opposition bi kenn koo ko defoon mu daw jaar ci palanteer bi.
Non, am na ñoo xam ne lacrymogène lañ leen téye ñu daw.
Waaw, mi ngi noonu.
Am na fi.
Donc am na.
Mais El Hadj, ci démocratie Sénégal bi nga ñu doxul fu ñu taxawee ba njiitu réew mi nga xam ne tey mooy njiitu APR di bàkku ca Nations Unies ni li mu delloo candidature am, àdduna yëpp di ko saluer, mu koy bàkkoo ba tax mu fay wax discours di leen dénk ki ko war a wuutu.
Macky Sall, président Macky Sall, démb am na benn chronique bu ma def, xam naa sax nit ñi dañ ko seetaan ci kanam tuuti. Dafa am ñaar yu ma wax. Benn bi maa ngi ko jëlee ci professeur Ahmadou Bamba Diagne.
Docteur Bamba Diagne.
Mu ni boo joxee sa jabar 100 000 francs ni ko toggal ma benn palaatu ceeb, mu toggal la palaatu ceeb, nga lekk ba noppi, mu ñëw toog sa kanam di tiitaru naan ceeb bi neex na, dalaa yab. Parce que benn palaatu ceeb bu suur benn nit kuñ ci jox 100 000 francs, sa ceeb neexul, dépense ba doy. Mënoo am budget bu toll ni bu Sénégal, jiite Sénégal, te mënoo def réalisation yi Macky Sall def. Lii ñu def Sénégal minimum la, mënuñu ko woon a bañ a def. Minimum la, du maximum. Benn.
Ñaare bi ci des, boo nekkee Nations Unies di wax démocratie bu Sénégal, li ñu jëkk laaj mooy: pourquoi sa constitution tripatouillée? Pourquoi mu jógee 7 ñëw 5? Pourquoi mu nekkoon 5? Parrainage bi pour lan la? Da moo tax mënoo leen am ñaari coalition républicain démocrate ñuy def face et ngeen di def ay primaire. Président Macky Sall, sa réew am na démocratie. Kenn ku bokk ci sa parti ñi laa def face weddi li nga wax. Sa réew am na démocratie. Yow yaay tànnal sa waa coalition kii doon candidat. Sa réew am na démocratie. Képp ku xalaati lu bokkut ak li nga xalaate politiquement, nga jëfandiku état tam ko. Réew bu am démocratie, doo wax maire ya fa nekk ni leen armez-vous ci seeni ay localité, ku fa def manifestation bu leen nangu ko yàq, jàppante leen ak ñoom. Nga jox feu vert sa ay maire pour ñu xeex ak ay ndawi localité ba. Loolu du démocratie. Ñoom ñi jiite réew mi ñoo la gën a xam ne démocratie Sénégal dafa sëngéem. Moo tax ñu indi parrainage, moo tax parti yi bëri, moo tax ñu yokk caution bi. Xam nañu démocratie bi dafa sëngéem, mais démocratie bi sëngéem gi mu sëngéem moo tax gestion wu réew mi bon. Moo tax nit di sàcc te kenn du ko topp. Moo tax nit di détourner te kenn du ko topp. Moo tax ngay dem ci buntu kër benn ministre wala buntu kër benn DG, nga fekk fa parking automobile yu mel ni ay gétt nag. Moo tax bàyyi ñu liquide. Xam nga sa bàyyi nekk ministre wala sa bàyyi nekk DG, nga jël Dubaï def ko ñu dem jëm ñaaju ñëwaat bàyyi, loolu mooy caaxaan. Loolu mooy caaxaan. Nga jël Dubaï def ko ñu yoon dem ñaa jëm ñaaj parce que sa baay moo nekk DG wala sa baay moo nekk ministre. Gisoon naa fi sax kenn ku doon jaawale jëm ñaaju ak Dubaï, mënu ko yow kan nga yam. Wala tu penses que Sénégalais yi demuñu Dubaï wala demuñu yeneen réew yi bokkut ak Dubaï? Yow mën nga comparer jëm ñaaju ak Dubaï. Dubaï day sori. Comparer jëm ñaaju ak Marrakech. Comparer jëm ñaajo ak Touba ci guddi yi lamp yi tàkk ak liggéey bi fa waa Touba ci kanam def. Comparer jëm ñaajo ak Marrakech, comparer jëm ñaajo ak Accra, comparer jëm ñaajo ak Lagos. Caaxaan baaxul. Dañuy gént. Sénégal doxul. Baye Moussa, Sénégal rapidité bi mu war a doxee doxewu ko. Nañ ko nangu te wax ko te dee.
Non, nañ ko wax te dund.
Démb la ñu toog, démb la ñu toog, ma def ay sama utiliser sama voix, partager ko ñépp pour ñuy joytu ci képp koo xam ne pharmacie sa koñ am na tel médicament, parce que ñi lakk ci lakk gi fi Derklé dañu fa am kit bu ñu war a jël 10 fois par jour, 10 kits la ñuy jël, plaque la ñuy jël par jour. Man ñu partagé ko pour ñaan Yàlla nit ñi ku gis pharmacie bu ko am nga wax ñu ko pour ñu jënd garab googu pour taxawoo ko ñu lakk. Parce que stock bi ñu am ci pharmacie yi ñu am accès doyuñu pour benn fan wala ñaari fan. Dëkk boobu moo développé.
Déedéet.
Dëkk boobu la ñuy présenté nit ñi bilan bu ñu mën a demee ci élection. Caaxaan baaxul.
Dëkk boo xam ne boo demee Colobane dañ la fay charger sa gaz.
Sa gaz.
Colobane fii.
Colobane dañ la fay charger sa gaz.
Gaz, dëkk boo xam ni da ngay jël sa xottu gaz dem fenn charger gaz clandestinement.
Oh.
Am na Sénégal, Baye Moussa.
Mais loolu c'est grave.
Sénégal dañuy jaay ñulug, bàyyi.
Oh.
Da ngay tey sa ceeb, ñu jaay la ñulug, nga sotti sa cin def ceeb bi togg yekk.
Ci Yàlla.
Dëkk bi avancé wul. Bu ñu kenn wax na ni ndóol am na dëkk yëpp, d'accord, ça dëkk yëpp am nañu ndóol. Mais quand même ñun mën nañoo bañ a ndóol ñun. Maanaam ñi liggéey di wàcc di dem di ñëw mën nañoo bañ a ndóol. Mais ñi gën a ndóol moo ñuy xëy di wàcc. Démb dañu toog, benn vigile romb ñu, ñëw ni: "Salaamaaleykum, dama bëggoon pièce bu ma paase ñibbi." Sama xarit yi ma toogaloon ñett, kii jox ko, kii jox ko, man ma jox ko li ma am. Ma ni leen à son nom, son patron percevra presque 400 000 ou 500 000 par mois à son nom.
Oh.
Ndeysaan.
Et moom 60 000 wala 50 000 lay am.
Ak ñaata Moromam la koy def.
Tey le 19, mën leen tey le 19 day négocier 200 yu mu passé di ñibbi, te suba bu waree liggéey si bu tardé une heure de ban une heure de temps, une minute, ñu dàq ko baa ñu dagg ko ci salaire am. Te day négocier fu muy ñibbee, te biir na ma ni kii ak âge am Am na jabar ak doom.
Te vigile la.
Vigile la.
Day garder.
Garder.
Ak risque yi.
Dafay am ku leen di diriger, kooku moo leen di fay.
Risque bi ci nekk. Non, société gardiennage yu nekk ci dëkk bi bàyyi, ak société intérimaire yi nekk ci dëkk bi bàyyi. Ni nguuru Sénégal yi doxe, ñoom la ñuy doxe, di dund ci ñaq nit te faale woo nit ki. Société yii ma lay wax, gardiennage, intérimaire, recouvrement, fii ak nguur gu Sénégal réglé wu leen, boole leen ak truand yi jàpp suuf def ko ne nag wu ñu sàmm ci digg penc. Bàyyi Sénégal du développé. Ab dëkk mënuñoo jël lépp soppi ko ay château. Benn nit bëgg am 10 kër. Loolu mënut a nekk xalifa. Loolu moo ñu ndóolloo, loolu moo ñu delluloo gannaaw. Benn nit mënut a am 10 kër ci am réew.
Li ngay wax ni dafa am solo ci gardiennage bi, ndax dama ko gis, dafa am loo xam ne dama ci teg bët. Gardiennage boo xam ne dafa commencé woon, ñaari nit lañ doon def, ku ci nekk 5000 lañ lay fay journée, ci heure boo xam ne dafa yàgg, 8 heures, si 18 heures ba 6 heures ci ngay liggéey, 5000 lañ lay fay. Ñu demee dem ba ci yàgg, guddi gi ñu wàññi ko, def ko kenn nit 3000 francs lañ ko mujj di ko fay. Léegi loolu yëpp nu dagg anamu am na fii. Loolu man dama cee teg sama bët, ndax damaa dund loolu moom moo tax. 3000 francs ñu léegi la ñu wàññi. Imagine 5000 francs yee ñu wàññi ak yenn 2000 francs yi, muy 7000. Léegi 7000 yooyu noonu fan lay dugg?
Ci koo xam ne tey li El Hadj doon wax ci liggéeykat yi, amul benn garantie après. Nii caisse de sécurité sociale, nii IPRES. Tey it bu fa ay braqueur ñëwoon war a braquer foofu, war a def cambriolage, yan risque moo ko ci mën a fekk? Ñaata gardien lañ yeew dugal ci ay bërigo? Ñaata gardien lañ yeew bañ dëgër, def la ñuy def, wàcc leen fa, dem seen yoon?
C'est dommage.
Ñaata ñaata gardien lañu fekk rey leen.
Des fois ci Surtout ci àll bi, des fois ci àll bi lañ garder.